Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci internet bi à travers le monde entier, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen jox seen wàccuwaay. Boo leen gisee fii ñu nekk nag mooy palais de justice bi nga xamante ni fii la ñu war a ñëw tey, daal di leen di wan li fi xew tey nag, di grand jour pour la justice sénégalaise, muy bés bi nga xamante ni Adji Raby Sarr moom mi fi tuumaloon ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko viol, moom moo war a ñëw nag jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoom ñooy juge pour def audition. Waaye du moom dong, parce que confrontation la nar a doon digganteem ak ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady Ndiaye bi nekkoon patronam. Waaye nag jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye it war naa mën a teew tey ci bés bi, parce que moom mooy nekk témoin oculaire ci mbir mi nga xamante ni moo dox ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Waaye mbokk yi, image yooyu noonu ngeen di gis nii, ci image yooyu ngeen di gis nag ci kanamu palais de justice bi, ay jigéen lañ yu yor ay pancarte daal di ciy bind "Justice pour Adji Sarr". Ay pancarte ak ay banderole, yéen a ko gis noonu, banderole baa ngi noonu. Donc mu mel ni nag am na ay féministes yoo xamante ni jug nañ pour daal di dooleel ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr, ndax lii nag jaaxal na sax ñi nga xamante ni ñoom ñooy journalistes yi, ndax xaaruñu woon lii. Audition bu daan am, dañ daan ñëw rek taxaw, concerné bi ñëw dugg, ñu def li ñuy def, après ñu génn. Waaye tey dañoo gis une très grande mobilisation du côté de Adji Raby Sarr, une chose qui est vraiment étonnante ci kanamu journaliste yi nga xamante ni teew nañ fi tey ngir daal di mën leen di jukkil li xew fii ci palais de justice. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñooñu Ousmane Sonko yi daal di waa Pastef, ñoom it kenn demul ñu des. Naam, ñëwuñu comme niñ daan ñëwee, defuñu mobilisation comme niñ ko daan defee, ndax consigne bu leen seen leader joxoon. Waaye am na ñu fi jot a ñëw. Ñoom nag, ñoom aussi ñu ngi ñëw ngir daal di xool li nga xamante ni moom moo fi xew, lan moo fi nar a tukkee, ndax depuis ba dossier bi jugee ba tey nanguwu ñoo may benn yoon fu ñu jaaree am prox ndoll ngir daal di téye seen leader wala ñu daal di jaarale mbir mi ci lu dul yoon. Donc ñu ngi fii tey ci alxamis ji yamoo 14 ci weeru avril fii ci palais de justice ngir daal di teewlu li nga xamante ni moom mooy audition bi. Lépp loo xamante ni nag dina fi tukkee comme information, incha Allah rabbi, mbokk internet yi dinañ leen ko wan. Donc mouvement yeeg li nga xamante ni moom mooy ambiance bi nar a xew fi palais de justice, ak lu naaj bi tàng-tàng ak lu ñu mar mar mar, dina leen ko indil, ndax ñun ñoo def choix bi juste pour vous servir, ndax ñun yéen lañu fi nekkat, yéen mbokk internet yi ñuy teewlu. Waaw, comme ni ngeen ko gisee nag, pancarte yaa ngi noonee. Suñu caméraman su mënee dem ba gën a jege ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu yor pancarte yi, ñu xool lan ak lan lañ ci bind, ndax banderole bi moom gis nañ ñu bind ci "Justice pour Adji Raby Sarr". Adji Raby Sarr nag, dama leen di fàttali dossier bi nga xamante ni moom moo dox ci digganam ak Ousmane Sonko. Ma def na at nag ci atum ren, ndax mars 2021 la woon, ci mbir moo xamante ni mbirum viol la, mbirum viol boo xamante ni Adji Raby Sarr moom moo ko jéem leaderu Pastef bi di Ousmane Sonko. Moom nag, ginnaaw bi mu fa daan dem di faju ji fële nga ñaan Sweet Beauté te Ndeye Khady moom ko foofu daal la xamante ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Ci ginnaaw gi nag la daal di xëy daal di dem fële di Colobane, daal di fay brigade de recherche bu Colobane, daal di fay porter plainte. Bi mu fa porter plainte nag, ci la dossier wax ji commencé jug ci presse bi. Am na ñu ko gëm, am na ñu gëmul woon ni ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko war na mën a dem foofu di fa def li nga xamante ni moom mooy ay massage. Waaye nag bi werante bi bare la leader bi daal di woote Malick li nga xamante ni moom mooy conférence de presse bu yaatu boobee nga xamante ni ci mois de mars la, kenn du ko fàtte mukk, daal di joxe explication par rapport ak dossier bi ni mu demee. Ci dossier bi nag, ki nga xamante ni moom moo njëkkoon a yor enquête bi di Touré, moom nag ginnaaw gi dafa amoon ay problème ci gendarmerie bañ daal di koy dàq ci fonction yi nga xamante ni yoroon na ko. Dañ ko sanctionné woon sax, waaye mujj gi ci la démissionné, daal di génn ci yooyee fonction. Ginnaaw gi nag ci la dem IAM. IAM Malick mooy école formation ko moom fa la nekkoon doon servir. Yaa ngi doon gis photo mi di circuler ci internet bi, mu nekk en classe di jàngale. Waaye tey, à notre grande surprise, xëy nañu wax ni ñu moom daal dàq nañ ko foofu nga xamante ni moom mooy IAM, ndax nguur gi daal ñooy teg pression boobu la école, ndax moom warul am statut jàngalekat.
Moom nag démissionné na, waaye wax na li nga xamante ni moom mooy raison yi, waaye daal di remercier ki nga xamante ni moom mooy directeur général yaay. Waaye tamit ñu ngi fii ba tey ci palais de justice. Gis ngeen ambiance bi li fi nekk fii tey ci ay mbooloo, pancarte yaa ngi noonu. Ñu dem ci fi nga xamante ni moom mooy ñooñu Adji Sarr yi, ñu xool li nga xamante ni loolu lañ bind ci pancarte yi. Gis nga déjà boobee les bâches, ñu ngi ci bind "Justice pour Adji Sarr". Ñoom nag justice la ñuy sàkku mu am ci li nga xamante ni moom mooy mbir mi dox ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Toujours rek ñu gën a jege, gën leen a wan li nga xamante ni moom mooy li fa xew. Kii ma ngi yàq suñu image bi. Malick, nañu may tuuti ñu daal di wan suñu mbokk internet yi nga xamante ni ñun ñoo leen fii tax toog, wan leen li nga xamante ni moom moo xew. Gis nga liñ fa bind, procès bi daal di mën a daal di am. Gis ngeen li nga xamante ni mooy lu weex li ñuy sol, loolu mooy wane ni ñoom dañoo am benn dress code bu ñu def tey ci journée bi nga xamante ni moom mooy journée bu spéciale pour Adji Sarr ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu tudd ci boobee dossier. Blanc daal la ñu déclaré, juste pour wane ni ñoom jàmm moo leen tax a jug. Waaye nag yoon dafa war a def li nga xamante ni moom mooy liggéeyam. On voit des grandes dames, on voit des jeunes filles, on voit des frères et sœurs yi nga xamante ni ñëw nañ pour soutenir ki nga xamante ni moom mooy Adji Raby Sarr, que d'aucuns pensent qu'elle est victime de ce dossier, autant pour moi. Donc, amis internautes, vous le voyez, on est ici au palais de justice pour assister au procès qui concerne Adji Sarr et Ousmane Sonko, un procès qui date d'un an. Depuis un an, on est en train de soulever le débat sur le supposé viol entre Adji Sarr et Ousmane Sonko. Aujourd'hui, la justice va faire encore un pas pour nous éclaircir concernant le dossier, parce qu'aujourd'hui, Adji Sarr fera face au juge, mais aussi son ex patronne qui est Ndeye Khady Ndiaye fera face aussi à Adji Raby Sarr pour une confrontation de quelques heures. De toute façon, nous serons là pour vous donner les informations claires, nettes et précises concernant le dossier d'Adji Sarr et Ousmane Sonko ici au palais de justice. Donc Malick, comme niñ ko gisee, gis ngeen ñi nga xamante ni ñoom ñooy pancarte yi, gis ngeen xale yu jigéen ñi, "Oui au procès" la ñuy déclarer, justice pour Adji Sarr. Ah, loolu daal la ñuy bind ci pancarte yi. Xaw ma nag lu leen xelal li, parce que bett nañ ñun journalistes yi, ndax jàppoon nañ ni procès bi Adji Sarr day sax kenn du ko gis tey, ndax day ñëw rek jaaree ci porte ba mu daan jaaree, daal di def li muy def, daal di dem. Waaye tey dañoo gën a yokk cere, daal di dolli ñeex. Mu doon mbir moo xamante ni bett na journaliste yi ñu bari. Toujours rek dañuy poser wu la question de savoir est-ce que Adji Raby Sarr li muy jiiñ Ousmane Sonko dëgg la wala du dëgg, est-ce que Ousmane Sonko liñ koy jiiñ it moo ko def wala defu ko. Ba tey kenn mënu cee am lu leer loo xamante ni mën nga koo teg ci taabal yi, ndax justice tranché gul li nga xamante ni moom mooy bi lépp dossier, Malick. Waaye daal lu ci mënti am ba am mooy tey moom, incha Allahu rabbi, lépp loo xamante ni dafa am ci information, du ñibbi te joxuñu leen ko. Loolu moom, mbokk internet yi, dalal leen seen xel, ndax site bi nga xamante ni moom ngeen ñuy seetaanee, lenn taxu koo jóg lu dul di wane information yu wér te wóor, faruñu fenn. Waaye nag gis ngeen li nga xamante ni, mais sama caméraman, avec la complicité de mon caméraman, am na lu xew ci ginnaaw. Donc est-ce que dooma topp ñu doxantu foofu ñu xool, wala bokk yow nga tourné jiitul ma ci li nga xamante ne moom mooy image, ndax maa ngi gis ay mbooloo mu jógee fële di ñëw, di dox di ñëw, te am na ñu leen di prêter attention bu baax, te bëgguma dara rëccu ñu tey ci journée bi nga xamante ni moom mooy procès bi dox ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi nga xam ni confrontation la nar a doon. Donc sama caméraman, danga may baal tableau yi rek, comme que jox nañ ko mbokk internet yi, ñu daal di dem. Acca ñu dem, ndax seen naa kele may seen muy ñëw, dafa mel ni maître El Hadj Diouf la, am na ñu mu àndal ak koo xamante ni ku sol weex. Est-ce que du Adji Raby Sarr? Sama caméraman muy jinne, macha Allah, ma ngi noonu di dox di ñëw. Adji Raby Sarr a ngoog, gone gi waral coow laa ngoog, ma ngi noonu, ma ngi noonu ànd ak li nga xamante ni moom mooy ay gros bras. Dégg nga ko, ma nga yëkkati loxoom di saafonteeki mbokkam, mbete député, mbete président de la République. Ah, lii doy na waar. Gis ngeen leen, ñu ngi manifesté wu. Adji Raby Sarr, kenn du laal, kenn du jege. Journaliste yi mënuñoo am accès, elle est bien protégée. Élément bib yaa ngoog. Waa lii moom, lii lu muy ndurool, Malick? Malick, lii lu muy ndurool? Adji Raby Sarr, elle n'est plus une simple citoyenne. Gis ngeen ñi nga xamante ne noonu lañ koy protéger.
Sama caméraman bi ma ngi koy topp, ngeen baal ñu ci image bi, c'est normal mu demee nii ndax ñu ngi koy buux pour bañ mu jege ki nga xam mooy Adji Raby Sarr. Ñu ngi tourné ko tourné waat, mais li ma leen mën a wax daal mooy ma ngi noonu ànd ak ki nga xamante ni moom Maître El Hadji Diouf di waaxu di jëm ci buntu palais de justice bi. Moo sol li nga xamante ne moom mooy robe bu weex bi, daal di def perruque am. Adji Raby Sarr ma ngi noonu gën a yànji mbéte député. Xoolal protocole bi, xoolal ma, xoolal ma, xoolal ma gros bras bi, xoolal élément bi bële ca ginnaaw, ña ngi koy accompagner. Macha Allah, sama caméraman ma ngi leen di wan ki nga xamante ni moom mooy Adji Raby Sarr, accompagné de Maître El Hadji Diouf qui est d'ailleurs son avocat. Il est là. Costume bi Adji Sarr, dégg nga ko, nee na justice rek lay réclamer. Li nga xamante ni moom mooy procès bi jot na, nañu ko def. Dégg ngeen, c'est la première fois ngeen di gis Adji Sarr di wax en public. Donc tey en exclusivité lañ leen ko mayel fii si seen chaîne YouTube préférée. Donc lépp loo xamante ni dafa tukkee it, dañ leen koy continuer di jox rek. Adji Raby Sarr ngoog, man de maa ngi koy soog di teg bët depuis boobu. Malick ata ngi nii, mënumaa gis ki nga xam ne moom mooy Adji Raby Sarr. Maître El Hadji Diouf reena ma ngi noonu di dox di ànd ak ki nga xamante ni moom mooy clientam. Ñu ngi noonu di dugg, waaye ñun duñ mën a accéder malheureusement. Suñu sañoon dugg, gis ngeen nit ñu bloqué. Suñu sañoon dugg wan leen li ci biir, waaye gis ngeen nit ñu bloqué. Mbokk internet yi, lii lañ leen fi wan.
Ah non, jotewuñu ak moom dara. Dafa génn di wax, dafa génn di wax li muy bugg a wax.
Mais tout à l'heure nee na procès bi mi ngi avancé te mi ngi xeeñ neex, donc d'après
Xeeñul neex dara, day sóob rek, xeeñul neex, day jéem a manipuler. Moom moo fi waxoon carrément keroog bi ñu demee ci TFM, moom moo fi waxoon, waaw wala déet, ne ñaari pistolet am na wala amul. Moo ko waxoon. Tey waxul waxu pistolet. Léegi lañ la ñuy wax? Kon liñ doon wax du dëgg ci ñoom. Waaw, benn du dañ ko yóbbu. Waaw, 5000 5000 yi mu doon joxe ci suba.